For la te sax. Tax mu ne farra li nazmi wa li nasri kullu ma farra ilayhi al awliya wal ulama. Gis nga foofu yokkaat na, waxuma la borom xam-xam yi, wala wàlli yi sax ak borom xam-xam yi ñëpp li ñuy daw di wuti, loolu dafa daw ñëw ci samay woy. Li nazmi wa li nasri, sama woy yi, sama xasida yi, li ci doon ay wesar ak li ci doon ay woy, li gaa yi, li wàlli yi ak borom xam-xam yi daw di wuti, loola daw na ñëw ci sama mbind mi. Mu ne mbindam day àggale nit ki ci Yàlla, dox diggam ak seytaan. Yaquudu xattiya al murid lil qaadiri al baaqi al murid muzahzihan kulla marid ila siwa muallami. Sama mbind day àggale murid bi ci Yàlla. Li nga xam ne mooy obstacle yi dox diggam ak moom, te loolu seytaane moo ci jiitu, moom da koy falang, mbind yi day falang seytaane. Muzahzihan kulla marid ila siwa muallami. Mbindam mu ne mën naa wóotu sëriñu tërbiya. Naabat kitaabati ani silaahi wa an mulaqaati sawi salaahi. Foofu sax bokkul ak bay doo, foofu beneen béréb la ko wax, waaye fii daf ne sama mbind mën naa wóotu ngànnaay, maanaam kaaraange la, mën naa wuutu it di wëndeeluy dem ci nit ñu baax ñi ngir sàkk lu baax. Man boo di jàng sama xasaayid bi, nee na loolu jërul ngay wëndeeluy dem fenn. Wa an mulaqaati zawi salaahi. Fii la waxee loolu, mu ne kitaabati faaqat shuyuuxa tarbiya wa innaha faaqat shuyuuxa tarqiya. Sama mbind waxuma la mën naa nekk sëriñu tarbiya, waaye leneen da ko kawe, kawe na sëriñu tarbiya, kawe na sëriñu tarqiya. Mu ne yuwasilu aqlaami ilallaahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna. Samay xalima li ma ciy bind dafay àggale nit ki ne ci sama ron di jaamu Yàlla bila xalwatin, nga xam ne du jar sax muy def xalwa wala muy wut fenn. Wallahu abqa kama agna. Mu ne yaquudu xatti lil ilaahi alqaahiri kulla muridin bi munirin baahiri. Sama mbind day wommat ki koy jàng di murid, di ko yóbbu ci Yàlla. Am na leer gu ci nekk bi munirin baahir. Munirin baahir mooy leer gu yànj. Xam nga wax na feneen ne waj'al fuyuda kalkali munira qulubi hizbika wa asti noora, wa asti noora. Lii jóge ci man ci ak leer, def ko mu leer, doon leer gu yànj, wa asti noora. Moo tax mu ne bi munirin baahir. Waaw. Illa qaada maliki muzahzihal xawaaliki. Waaw. Uniru qalba saaliki. Léeg-léeg mu ne bi man jalaawa wal mubhami wala bi zahirin. Nee na ni may leerale xolu murid bi, am na ci loo xam ne luñ mën a xam la, waaye am na ci loo xam ne moom mubham, kenn mënu ko am. Ila tawalif yaquudu llahu asrar la ilaha illa allah. Mu ne lij ma jamia ma tafarraqa lada xatti min al xayri wa safil xalada. Mbooleem li taqali ko ci aw yiw lépp dajaleel ma ko ci sama mbind mi. Xam nga jaawartu bi mu ko defee dafa ne ku ko mokkal bu ko waxeeti dem àjjana. Am naar la ko ne ko boo demee am na xasida gu ma génn fan yi, ku ko mokkal wax ko ci loolu. Demal, mu ne ko anam, mu ne ko ma nga ca Mut Lamin Jóob Dagana. Naar ba tàmbali naa ko, dinaa ko mokkal sama doom, dinaa ko mokkal, mokkalal ko sama doom, di lim, di lim ba sëñ bi di ko ren. Gis nga minal xaq jaa al xaq bi mu ko taalifee Jolof la ko defe. Daf ne ko gis moom itam sa yaram araam sawar. Keroog sëñ Mor Absalo moom la maam Cerno wax ne ko mu taxaw téye ko ni Mor, sëñ Mor Absa dafa njoolal, nga xam ne dafa taxaw yëkkati loxoom, nga xam ne lu mbooloo mi bari bari ñuy seen xasida gi muy minal xaq jaal xaq. Ba léegi fi ne ñoom nit ñaa nga fay dem di ko xooli magam. Waaw. Mu mel ni Muqaddamatul Amdah bi mu ko génnee Dafa bokk ci yim dencoon nga xam ne warul génn. Waaye Sëñ Amsatu Jaxate moom la ko woon sax booba, ne ko Amsatu, lii de aw sàll la. Sàll mooy aw fas bu baax, aw sàll bu baax la ci ku mën nga war. Waaw, Sëñ Amsatu de ko ah, lii de moom fere yi buñ ci jotoon dana baax lool. Mu ne ko ah, xanaa kon nga xool li nga ci mën a mokkal fii ak diggante bu gàtt la ko wax. Waaw, bu ko defee rek nga indi laal ma sama yëf ma denc, loo ca mokkal nag muy seen muur ñoom. Nee na ma dem, xam naa mbirum Yàlla rek ak xam sëñ bi. Nee na diggante bu gàtt, nee na ma ñëw ne ko mën naa koo tari. Nee na may tari di tari di tari ba agsi ci arafu mujj bi, def naa mim la dem. Nee na bi ma agsee ma tàmbale bu may nakk-nakkal mu gàgganti ma ba xasida gi jeex. Mu ne ma kon mu ngoo ko, waaye nag ginnaaw yaa sabab mu génn de, lu ci waaye jàngat yi da nga jaam ci Yàlla. Waaw, kon yooyu yëpp bu ñuy waxtaanee xéewali xasaay bi ni'matul loolu, kon loolu kon mënees na cee yu bare bare bare, waaye xëy na temps bi day gàtt ci lu mel noonu. Kon ba tey ci xasida di nekk xéewal ci lañ nekkoon. Ñu ñëw nag léegi ci ni mu nekk kimtaan moom xasida. Xasida kimtaan la moom ci boppam. Nee na karaamati xattu yat yi, sama karaama mooy sama mbind, mooy sama kimtaan. Kimtaan la ci boo xoolee bariwaay gi, nga xam ne ba fii ne nii toujours ngay gis xasida goo mas a gis. Kimtaan la ci boo xoolee nongu bi, nga xam ne kenn ku nekk yaa ngi gis xasida goo xam ne yaa nga cay yëg loo xam ne sa morom yëgu. Murid kenn ku ne ni fi ne ni nga amee sëriñ, ni nga amee xasida. Kon loolu goo xam ne la nga cay yëg ak la nga cay xam yow rek yaa ko xam. Kon kimtaan la ci wet boobu. Bari ba noppi lépp nangu, ñëpp Yàlla nangu, loolu kimtaan la. Yaa man jamee xidam yi taqabbala. Am na benn bis ci waxtaan yi mu doon def ak murid yi, mu ne moom de xanaa bariwaayu xasaay di yéem na leen lool. Ñu ne ko waaw. Mu ne moom de li ci génnul, li nga ci xam ne xool naa ko ba xam ne Yàlla nangul na ma ko, ma nëbb ko, moo ëpp li nga xam ne moo ci feeñ. Kon loolu bari na, li feeñul fi ne moo ëpp li feeñ. Waaye lépp rek boo ko xoolee du gën sant Yàlla ak xéewal yi, xéewal yee bari moo tax xasida yi bari. Waaw, xéewal yee bari moo tax xasida yi bari. Nee na yaquudu nii li kasrati alqasaidi kawnuka indi muksiral fawaidi. Nee na boo gisee xasida yi di bari, nee na yaa bari njariñ yow Yàlla, moo tax xasida yi bari. Ndax loo ko defal faaw moom lu ci lu ñëw faaw ak na mu koy sant. Waaw, moo tax kon nee na xasida yi li waral mu bari, njariñul Yàlla yee bari moo tax. Kon suñu xoolee ci wàllu kiimtaanu xasida yi, xasida bu demee ba mën a àgg aras, te loolu luñ mën a waxtaane la, ndax xasida li ñuy mool yëpp boo xoolee gis ci yu mel noonu. Xasida bu mën a dem ba àgg aras, kooku kiimtaan mënu ko weesu. Iza katabtu htazza arshul baaqi wa sabbahat malaa'iku tibaaqi. Su ma bindee aras ci boppam, waxuma la àgg aras, waaye aras ci boppam mooy yëngutu, malaaka yi fa nekk sàbbaal seen borom. Loolu kon lu rëy la, kéemtaan la. Xasida bu demee ba mën a muñ loo yonent bi, loolu kéemtaan la. Tabassamal muxtaaru fii jinaasi, loolu kéemtaan la. Bu demee bay bégloo yonent bi, loolu kéemtaan la. Yasurru rasulallahi xatti bi mawlidi yadumu lana bishran ya fi xayra mawlidi. Kon li ci nekk ci kéemtaan bari na. Xasida su demee ba mën a faagaagal ay noon, wala kiimtaan mën a yem. Nee na su ma bàyyi woon mbind yi may bind ni lamaata bir wa bàyyi kullu kaafiri in lam yatoobo lillaahi alxaadir, Lakin afawtu an jamii naasi li wàcci baaxin muhlikil xannaasi. Su ma bàyyiwul woon mbind yi, yéefar yi ne ci sama wet bu ñu tuubal la ñuy faatu ñoom ñëpp. Lu kii maane la. Waaye nee na ma jéggal ñëpp. Xasida su demee ba àgg ci alxadara al ilahiya, foofu la kiimtaan mën a yem. Loolu am na bis boo xam ne sëñ Modou Lamine Diop Dagana bind na ko, moo tax ñu sañ koo nettali. Nee na mbooleem booba dafa yéex a julli si, bi mu ñëwee la ne leen booba dañuy yéegal sama mbind yi, dañ koy yéegal ci kaw, nga xam ne lépp dañ koy yóbbu. Waaw, baatu ba raf boobu ngay gis dana ko tudd lu bari ci xasaay bi. Waaw, léeg-léeg mu ne raf ak sukkur mi nga xam ne gis ngeen ñu dëkkee shakuru raafi, shakuru raafi. Loolu su ma la ko doon misaal fi ne boo defoon ab dossier nga xam ne da nga am looy sàkku xañ na ci nguur gi wala yu mel noonu, nga xam ne da ngay def étude wala dara, bind def ab dossier, am du jekki-jekki jaar ca kaw, am na fu muy jaar. Kooku daf ko xool ba xam ne lu baax la, ba mu validé ko. Loolu mooy sukkuru ne la baax na. Bu ne baax na nag da koy jël yóbbu ko ci kilifa gu mag, mooy rafet. Yàlla boo jëfee bu xool ko ba xam ne tege na ci ni mu bëggee, loolu mooy shakarahu. Su ko dee yóbbu nag mooy rafaahu. Bu ko nangoo ba koy kii nag da koy yóbbu. Ilayhi yas'adul kalimu tayyib wal amalu saalihu wal amalu saalihu yarfa'uhu. Waaw, moo tax kon bee validé la, bee da koy yóbbu dem. Moo tax kon loolu lu kiimaane la. Soo xoolee raf yooyu wax na ko lu bari ci xasida yi. Loolu fi mu ne bi mu nekkee ci géej gi la ko tàmbalee ñaan war fax wa zinniya ba'da rafi abkaara. Bi mu ñëwee nag ba nekk gànnaar ci ama masasin, mooy at mi nga xam ne ci la digle màggal gi, ci loolu ci la loolu xewe. Boo demee ci irwaawu na di ci waaw defe naa alminoxal miskiya dana la ci leeral lool ni mu yóbboo xasaay yi, ni ñu ko yóbboo lépp dana la leeral lool. Loolu it boo ko xoolee am na beneen boo xam ne moom jëmm ji lañ yëkkati yóbbu. Loolu lépp it Sëñ Modou Lamine Diop nettali na ko.